Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, mbokku tijaan yi, mbokku Sénégal ñëpp, ma amoon tuuti rek benn live bu ma leen indil pour indi tuuti rek ay leeral ak ay mettit loolu ñu am. Kii ngeen di gis nii ci vidéo bi nii, image bi ñu capturé nii, mooy Cheikh Oumar Sy, candidat à la mairie Gueule Tapée Fass Colobane, di doom sëñ Moustapha Sy Djamil moom sëñ Babacar moom Haj Malick. Image yi nag doon lu ñu metti lu torop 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 torop, lu ñu naqadi tamit ba ci kanamu Yàlla. Ma may leen tuuti ci image yi rek ngeen xool, après ñu door a continuer tuuti. Waaw mbokk, yéen a ko gisandoo. Lii nag tey débat la woon bu ñu organisé woon buntu kër sëñ Moustapha Sy Djamil, ci buntu xabru bi maanaam, parce que kër sëñ Moustapha Sy Djamil Fass, ku ko xam xam ne xabru bi moo nekk ci jumaa ji, ci buntu bi. Ñu ñëw taf seen si buntu bi ci teewaayu doomu sëñ bi, maanaam ku toll ne sëñ Moustapha Sy Djamil nga xam ne mooy fierté Fass, di fierté yoonu Tijaan, doomu sëriñ Babacar Sy, ñu organiser fa lii, di tëggi sabar, di tëggi bongo, jigéen ñi góor ñi di jaxasoo ci ay caaxaanu kese ndax politique. Mu doon lu ñu naqarlu torop torop torop, lu ñu metti torop ci yoonu Tijaan bi. Maanaam lii dama jàpp ne offense la ci yoonu Tijaan, te war nañu seetaat suñu bopp, war a xoolaat ni ñuy doxalee. Maanaam lii même ba mënta ñàkk ci jamono, comme ci politique lañ toll, buñ koy def ñu defe jee ko feneen, waaye du ñëw ba ci xablu sëriñ Moustapha Sy Djamil moom sëriñ Babacar moom Hadji Malick di fa def lii ci ay caaxaan ci teewaayu ay njabootam nag. Lii ñaawlu nañ ko torop ba ci kanamu Yàlla, ñaawlu nañ ko torop.